Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax soxna Maimouna Ndour Faye, te mu nekk ki nga xam ne moo jiite télévision bi ñuy wax 7TV. Kàddu yi nag moo Cheikh Bara Ndiaye ñoo ko séq. Alxamis ji, émission boobu nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye da koy def ci Walfadjri te di ci yëkkati ay kàddu yu bari, sénégalais yu bari di ko déglu. Kàddu ya daf caa wax ba tudd turu Maimouna Ndour Faye, ne Maimouna Ndour Faye lii Jomaay di def ak Mimi Touré, Maimouna Ndour Faye moo nekk di leen coordonné di dox ci biir. Ba loola sax sabab na Jomaay jàppandilal Maimouna Ndour Faye, wutal ko li nga xam ne moo di passeport diplomate. Maimouna jàpp naa suur boobu daf doon defaat émission ca ngoon nga. Ba mu déggee loolu, ba muy laata tàmbali émission am, mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne daf koo jëmale ci Cheikh Bara. Man nag damaa xaw a jaaxle tuuti. Man daal nit ñi dëgg dëgg dëgg, lu neex nit mu wax, lu neex nit mu def, lu neex nit mu taxaw ne man awma kilifa, lu ma neex laay wax, lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax, jàpp ne dara du la ci fekk. Loolu daal man jàpp naa man jaaxal na ma. Man nag maa ngi muslu ci seytaane, di ñaan Yàlla sama làmmiñ wi mu musal ko ci dere nit ñi. Dere nit ñi, su ma ci mënta wax lu baax, Yàlla na ma Yàlla noppiloo. Waaye jàpp naa lii xew ci pénc mi dëgg-dëgg, li muy jur day wane société bu deltu ginnaaw, société bu deltu ginnaaw. Ku mën a toog ci nit ci rajo, télévision, nga mën a wax ci sa mbokkam nawle lee. Maimouna Ndour Faye bi mu déggee kàddu yi dafa wax ne Cheikh Bara, yow da nga arrêté, ndax defoon nga ma fi lu mel nii, ma yéeg ci siis. Xam naa mujjul fenn la bëgg a wax, waaye bii yoon waxaat naa sama avocat ne ko bu subaa na nga déposé plainte ci Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, yow da ngay nit koo xamante ci kàddu yi soxna Maimouna Ndour Faye, yow Cheikh Bara da ngay nit koo xam ne da ngay ànd ak ay gor yoo xamante ni bu nu bëggee fen te mënunoo fen, yow la ñuy wax nga fenal leen. Ñu jéggal ma ci baat bi. Bu nu bëggee tamit sos te mënunoo sos, ndax ñoom jàpp nañ ne ay nit lañ yoo xam ëppante naan di toog ci pénc di waxal dara nit, waaye yow nag yow lañ koy defloo. Wax ko ne ko na nga xam ne fan yi am naa jot lool te ci yow laay nekk. Yow Cheikh Bara, da nga arrêté. Soo yërëm naa la lool, boo xamoon li la nar dal da nga arrêté. Man kàdduy Maimouna Ndour Faye jàpp naa ne njuumte nga ci yu Cheikh Bara, xawma dëgg la wala du dëgg, waaye man maa ngi ñaan Yàlla mu teggil ma sama làmmiñ wi may wax ci nit loo xamante ni dama koy wax rek ngir jublu caa yàq wala jublu caa wax loo xamante ni lu rafetul la. Yàlla na ma ko Yàlla musal. Nit ñi nag dafa mel ni dañoo àgg ci jamono boo xamante ni li ñuy wax lu neex nit mu wax, lu neex nit mu def, loo def da ngay mel ni rek loo bëgg a def def ko, lu la neex nga def ko, awma lu may ragal wala awma kilifa. Jëfin yooyu du jëfinu nit jullit, du lu ko neex mu def ko ci àdduna, du lu ko neex mu wax ko. Àdduna kasob jullit la, di àjjanay yéefar.
Addunya sijnul muminina wa jannatul kaafirina. Kon jullit du lu ko neex mu def fi, du lu ko neex mu wax. Jullit ay mbiram daa yemut fii. Jàpput ne tamit ay mbiram yem na fii. Ñi jël politique ne politique fii rek la yem, ñooñu danoo umpale Yàlla. Waaye ku umpale Yàlla xam ne Yàlla amut lu mu yemale fii rek ne fi la ko yemale, rawatina mbiri jullit. Waxtu wu nekk Yàlla dañuy wax ne dee leen njëkkante jëm àllaaxira, dee leen def aw yiw. Waaye daal maa ngi muslu man sama làmmiñ wi di ci tudd ay bi jàmbur. Maa ngi ñaan Yàlla mu musal sama làmmiñ ci dere nit ñi, ci dere nit ñi. Ndax nit ñi am na ni làmmiñ te am na ni sikk, man it am naay sikk. Am na ni làmmiñ, mën nañ koo wax. Yàlla na ma Yàlla tànnloo may wax ci nit ñi lu rafet, lu rafet. Loolu nag wuute wutut nga wax dëgg mu dal ci kenn. Mbir mi nag xawma ko lan moo ci nekk ci dëgg, waaye dama gis ne soxna Maimouna Ndour Faye en tant que journaliste, kàddu yu njuumte am na ci. Cheikh Bara li mu wax dëgg la du dëgg, loolu xawma ci dara. Waaye li may bëgg analyser rek, soxna Maimouna moom laa yëg ne dafa juum. Njuumteel jigéen laa ko teg sax, waaye du njuumteel professionnel ndax war naa dépasser, jàpp naa lii mu wax. Maimouna bu fekkee ne dafa bëgg a def pelante, jarul muy tontu Cheikh Bara, na wax avocat mu bind pelante. Te man loolu jàpp ma ne sax jar na ko, waaye comme jar na ko nag, dañ koo yàq, dañ koo wax lu ko neexul. Ah, ginnaaw moom xam na ne li Cheikh Bara wax, xam na ne loolu wérut, te boo waxalee nit lu wérut, sañ na laa yóbbu ci yoon. Demal yóbbu ko ci yoon, bul nekk di defaat benn commentaire. Ñaari oto yi nga xam ne dañoo tase ci tëli bi, kenn ki ñuy daw ba laalante, foofu amatul luñ fay rawaandike wala looy explication. Maanaam dem leen wooyu constat rek, kenn sañul naa yow yaa tooñ wala yaa ma tooñ wala maa nekk ci dëgg, déedéet. Da ngeen dem wooyu constat rek, bu leen constat luy dëgg rek mu jox ko ki ko moom. Loolu la waroon a def, toog arrêté rek. Waaye yow Cheikh Bara, gis naa beneen wax boo xam waxinu ñàkk a dégg wolof ak waxinu jubut moo ko ca dal ba lu nekk, loolu waxin wu dëng la. Yow Cheikh Bara, boo àndee ak ay gor yoo xamante ni buñ bëggee fen te mënunoo fen, yow la ñuy jiital nga fen. Bu fekkee da ngay sos, mënunoo sos, yow la ñuy kii. Baat bi ñu baal ma ci ni mu ko waxee rek noonu la, waaye daa dëng. Ay gor du ñu disité ngir di fen. Ña mu jàppe ne ay gor lan, ñooñu baat bi jubul. Nit koo jàpp yow yaa ko siise ba ne ay gor, boo nee gor la rek, gor du def loolu. Abu Sufyaan ba soxnaam sa dikkee ci yonente bi, dénkaane yi mu ko dénk, da koy wax ne ko bu leen rey seen doom yi. Mu ne ko ah waaw, bu leen sàcc seen jëkkër yi. Ca la ko waxee sax man dinaa sàcc Abu Sufyaan ndax dafa nay. Mu ne ko kon na doon tuuti. Mu ne ko bu leen rey seen doom yi, bu leen fen. Mu ne ko gor du fen. Ah, yonente bi daal ne ko, soxna si ne ko gor du fen, te boobu duggut ci lislaam sax. Waaye kon boo waxee ne ay gor yu bëgg a fen te mënuñoo fen, yuy sos te mënuñoo sos, yow la ñuy décider nga sosal leen, loolu jubul soxna Maymuna, jubul, jubul. Beneen bi ci des mooy soo jëlaatee Cheikh Bara, te Cheikh Bara wax nañ ne moom it def na pelante, te Cheikh Bara ci sa wax ji la sukkandikuwaat pour def pelante. Yow boo defoon pelante rek du sukkandiku ci sa wax ji di ci waxaat ne ndax yaa ne ko daa am ñu nekk sa ginnaaw di la def nangam. Loolu jàpp naa ne njuumte la. Man daal li ma jàppoon te li gënoon mooy ñu bàyyi waxante yu ñaaw yi. Su fekkee nag sa àq ngay dabu ji nag, te loolu ku nekk sañ na ko, buñ la tooñee soo mënee fayu fayul, waaye fayul lu toll ni lan la tooñ, bul dépassé. Moo tax yonent bi ne boo mënee baale sax moo gën, boo mënee baale moo gën. Te am na ku baax ku nekk ci Sëñ Tuubaa dafa wax ne buñ la tooñee, man de bi ma ñemee Yàlla ñu tooñ ma, ma muñ ko, Yàlla fay ma ba noppi fayul ma. Te yow Maymuna Fay nga sant Yàlla, boo toogoon Yàlla mën na laa fay ci sa sant wi fayul la. Waaye bu fekkee da nga jëlaat kii bi waxaat yu bari nga waxaat ko ci moom ba noppi sax gis naa ndeysaan ay mbokkam di génn di wax naa lu ko dal lu ko nangam, waaye man jàppe mu ne may soxna Maymuna waxee na foofu nag dëgg-dëgg, wax na foofu. Te soxna Maymuna de jàpp naa ne li ma jàpp njort ko bu ko Cheikh Bara tuddut woon, jàpp naa fii ak àdduna wala fii ak 100 at yi gëw ma ne dina toog ci plateau di wax Cheikh Bara dara, ndax jàpp naa ne moom loolu xam naa ne Dëgg dëgg jàpp naa ne moom loolu la li ko Cheikh Bara tudd nag, xañ na loolu bokk na ci lu naqari, waaye jàpp ma ne nag wax dëgg Yàlla benn fitna. Lu tax wax ji jiitalu leen mbokk yi ñi ki ma ci gis muy toon, lu tax jiitalu leen ne la Cheikh Bara dama laa yërëm, koo yërëm ba noppi ne ko li la nar a dal, koo koy yow jëlal baat ñaari baat yi mu wax yëpp rek, waaye bul jël benn bi. Dana ko Cheikh Bara yow yërëm naa la, koo yërëm koy bëgg ko dara dal ko. Mbirum politique la rek, waxente rek, ku mu nekk daa mer di wax rek, te jigéen la tamit faaw ngeen comprendre ko. Waaye man baat bi jàpp ma ne soxna Maymuna laxas la dara. Lii muy defit jàpp naa ne di pelante ñàkk pexe rek la, waaye su fekkoon ne Cheikh Bara tudd ko du waxante di ca jëm, di wax di ca jëm. Jàpp naa ne ni njuumte la def, daa war a dem rek def pelantam, comme daa bëgg a def pelante ne dem def pelantam. Waaye boo ne damay def pelante, yow tax nga Cheikh Bara jiitu la sax far njëkk laa def pelante, wala boog ci sa wax ji la sukkandiku ngir moom mën a ami pelante. Boo waxut woon dara, noppi woon dem def sa pelante, bàyyi noonu. Comme li ma doon wax léegi, maanaam tëli bi ñaari oto yi buñ tasee ñu mbëkkante, bu kenn di expliquer ñaar rek a fa mën a am, baal naa ko ngeen dem. Mais su ngeen baalantewut, bul ko nekk yaa ma tooñ ak lu tax nga jóge nii yëpp, demal wooyu kostaare mu kostal ku mu jox dëgg nga am. Kenn suñu sax naa diw yaa tooñ ak ni nga jàdde, déedéet, da ngeen di toog balaa kenn xam kana tooñ, da ngeen di def constat ba noppi. Maymuna loolu la waroon na def, toog dem defi kiyam, toog diglu. Waaye yow tax nga kii li nga yàkkamti ak métti bi. Te man jàpp naa ne loolu du mbirum journaliste bi, du ci côté bu côté jigéen la ju mer di wax di mer, ndax xam naa ne lii su génnut woon du mën a def émission bi mu bëgg a def. Su fekkoon ne waxul ci Cheikh Bara dara, def rek dem pelante noonu, du mën a def émission bi. Mais ginnaaw am na occasion, te wolof yi naan làmmañ du lekk morom ma te ñorut, mu faye ko waale ci. Waaye su ma doon mooma du ma ko def. Man nag damay ñaan yu mel nii, Maymuna wax na ko ne ko lu mel nii amoon na fi, te wax na dëgg. Yu mel nii daal jàpp naa ne war nañ ko bàyyi. Réew mi daal fi mu toll, delloo si xel yi ak xol yi lillaahi wa rasul, na ko ñëpp def, na ko ñëpp def. Ñun ñëpp ñu delloo si xel yi ak xol yi. Gis nga réew mi amul dara loo xamante ni day wàcc, maanaam di doon luy loo xamante ni musiba la te jëm si wut ci ñëpp. Lu jëm si ci ñëpp nag muy teraanga, ñëpp dañ ko war a xëcc mu ñëw. Lu jëm si ci ñun te baaxul, ñun ñëpp dañoo war a àndandoo dàq ko. Te réew mi fi mu toll ci crise, toll ko ci ay jafe-jafe, suñuy njiit ku nekk jaaxle. Ñenn ñi nga xam ne dañoo fi ñu toll, ñi xelu ñëpp dañoo noppi, ndax ñaari njiit ñoo am problème, problème fa la am. Ñi nga xam ne xelu seen ñi gën a xelu ñoom dañoo noppi, te loolu yonante bi moo ko digle. Ba ñi nga xam ne dañoo xelu te bëgg aw yiw, ñoom wax ju rafet lañ ciy wax, wax ju rafet lañ. Ñi nga xam ne xelu wunu te xamuñu bu problème amee nan lay koy lijjante, ñoom dañuy daal di nekk fii ci boor. Ñi nga xam ne nag ñoom Yàlla da leen a nattu ci lu mel nii nga xam ne mooy seen itte, fu ñu ko gis day mel ni loolu ñuy wax ne seen àdduna defaru na, ndax ñoom yu mel ni am na ñu mel noo xamante ni ci mbir mu mel ni rek la seen àdduna di defaroo. Ñoom moom la ñuy wër guddi, moom la ñuy wër bëccëg. Ñoom nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye daal ñi nga xam ne lu baax la ñuy dox nan defar, ñi nga xam ne tamit mënunoo defar nan noppi, ñi nga xam ne tamit mënunoo noppi, waaye buñ jël di faral kee di faral kële, nan wax rek wax joo xam ne dana tax jàmm dellu si. Maa ngi ñaan Yàlla dellu si jàmm ci réew mi te delloo si ko ci Cheikh Bara mi ak soxna Maymuna. Man de wax dëgg Yàlla ñaar ñëpp dama am ñeewante ci ñoom. Cheikh Bara sunu xarit la, sunu mbokkum dëkk Touba la, bëgg nu benn fitna dal ci kawam. Maymuna jigéen la ju doon jàmbaar ci réew mi, wax dëgg si Yàlla. Man loolu man bu fekkee li ma xam bu wuute wuute li nit ñi xam, Maymuna moom ku jàmbaare la, ku ëpp télé yi gën a mën a def ay émission yu baax ci la bokk. Wax dëgg Yàlla gisuma mu far far goo xam ku ne daa far, mën ngaa far ci benn action, waaye far rek jëmale ci lii Maymuna defu ko. Ñi gën a équilibre télé ci la bokk. Jigéen ju toll nii nag di góor-góorlu waxtu wu nekk nag yu mel nii, de Yàlla yërëm naa ko lool. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na Yàlla àggale. Cheikh Bara waxam yëpp da ngay gis ne rek ña réew mi la bëgg mu baax, position am nag lay wax. Li muy wax arrangé na ñëpp wala arrangé wul ñëpp, loolu moom problème am la, moo ko xam. Da yal na Yàlla def jàmm. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar.
Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.